Jigéen nu muy sëyee day feeñ ci ay doomam. Defoon naa ci vidéo première partie, mais ci commentaire kii laay sukkandiku pour def ci vidéo deuxième partie. Su ma liiree commentaire kii, dafay laaj ni lan mooy expliquer jigéen am ay doom, kii baax, kii bon. Dinaa la nettali benn mbir. Dafa amoon benn jigéen ñu may ko jëkkër, mais buggul woon jëkkër ji. Xam nga yooyu dina am jigéen yoo xam ni dañ koy pousser ci mariage, mais xolam mënul woon accepter jëkkër ji. Daanaka dafa meloon ni sax ku ko bañ. Muy dund ak jëkkër ji ci loolu ba am ci benn doom. Mais bi mu amee jëkkër ji benn doom, foofu dafa commencé di changer. Xam nga jigéen dina ànd ak benn wextan boo xam ni, mais soo amee doom, loolu da koy bës mu dal. Maanaam foofu mu commencé di bëgg jëkkër ji, di ko toppatoo. Xam nga ñu dem ba am sax yeneen ñaari doom. Bi xale yi màggee, ñaar ñi mu mujj am, macha Allah, Yàlla dafa dogal ñu mën jàng lool, brillant ci école, xam nga, génn réussir, am liggéey, tekki. Mais taaw bi moom, Yàlla dafa dogal amul dara, xam nga, maanaam tekkiwul. Ñu dem ba ay jëmmi jamono, taaw bi ñëw ci yaayam ni ko: "Waa yaay, man dama gis ni sama rak, ñaari rakk yi, lu nu laal rek day doon or. Ñoom seeni mbir dafay baax, danoo tekki, macha Allah. Te man lu ne def naa ko pour am, mënumaa fexe ba am dara. Lu waral loolu?" Yaay ji ni ko: "Ah doom nag, tey dinaa la am lu ma la nettali." Mu ni ko: "Ban ma mayee sa pàpp, man bëgguma woon sa pàpp. Daanaka pour ma séqoon ak moom ci lal bi sax, ak xol bu tàng laa doon ànd ak moom. Ci laa nekkeek loolu ak moom ba ci nga juddoo. Mais bi nga juddoo nag, foofu Yàlla dafa dogal ma soppeeku, ma commencé ma bëgg sa pàpp, di ko toppatoo. Ci la sa ñaari rakk yi juddoo." Mu ne ko: "Kon yaakaar naa ni bi ma commencé bëgg sa papa ba sa ñaari rakk yi juddu, looloo waral tey ñoom seeni mbir di baax. Mais avant loolu, ñàkk bëgg bi ma ñàkkoon a bëgg sa papa moo waral say mbir dëgër." Kon gis nga, baatu olof bi dafay dellu si waat: ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom, pour ñi ko gëmul.